Waaye bi yonent bi salaay salaam ñëwee, génne ci ñun lëndëmu kéefar, weddi Yàlla, indil ñu Yàlla ji nga xamante ni mooy qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Nee leen man mindeef laa comme yéen, nit laa comme yéen, li leen di metti moo may metti. Da ngeen a am ndey ak baay, ma am ndey ak baay, man rasulillahi. Waaye daal li ma wuutale ak yéen mooy dañu may déey. Li ñu may déey nag, ni naa leen ko wax, mooy ngeen xam ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamoom di jëriñ, ñàkk a jaamoom di lor, ku dul Yàlla. Loolu la maam Seydi Hadji Malick samp. Bu leen way waykat yi, baal leen ma ba ci kanam, ndax waxtaan wi du yàgg, 30 minutes rek laa bëgg def incha Allahu. Waaye dinaa def benn bayaanu 10 minutes doog a ñëw foofu. Maam Alaaji Malick, xoolal, daa jekki ba mu yàgg ni fa yaa wayha faanin yashtaddu faaniya tamassak bi baaqin laysa anka yaxiibu. Kooku defuñu ay dof de. Xam nga man sama maam Tafsir Abdourahmane Gaye nekk got, Maam Alaaji Malick yónnee ko lijaasa, bind ci min walidin ila waladihi. Mu tijji leetar bi, ñu ni ko leetar bi Alaaji Malick la ko jox. Mu tijji leetar bi, gis ñu bind ci min walidin ila waladihi, mu ngi jóge ci way jur jëm ci doomam. Mu xëm. Ba ñu ko ximbalee lan la lan la, mu ni mbindum Alaaji Malick. Ñu joxaat ko ko, mu leer mi, mu liir min walidin ila waladihi, mu ngi jóge ci way jur dem ci njabootam, mu xëmaat. Mais xam nga kooku bu ko Maodo bëggoon def dof, ñun ay vrai dof la ñuy doon. Kuy liir sa bind di xëm, kooku bu la bëggee dof loo nga dof. Waaye bi mu ko defee nandite, ku ñu gën a nand amul. Mën nañoo nand nag ba pare di dof doflu, ndax moment boobu dañuy xam ni dof doflu mooy tax ñu génn ci. Nandite dëgg mooy ki nga xam ne xam na ni milieu bi bu dofee génn ci, mu dof ba génn ci. Maam Alaaji Malick ni fa yaa wayha faanin, yéem na ma, yéem na ma. Ñu ni ko lu la yéem? Mu ni aji jeex joo xam ni yashtaddu faaniya, fekk na kuy jeex ni moom, mu jël yéppam jox ko, wéeru ci moom. Alaaji Malick ni nga fekk koo xamante ni daf fiy jóg, nga ni ko sama lépp yaa ko yor, yow rek laa yaakaar. Xoolal, Yàlla rek nga war ni alhamdulillahi rabbil alamin, cant yépp ñeel na Yàlla, arrahmani rahim, mooy xéewal bépp min def ci àdduna, arrahmani rahim, maliki yawmi diini, yaay buuru bisu penc ba. Ni ko iyaaka, yow képp dongo rek, naabudu la ñuy jaamu, te wa iyaaka, yow képp dongo rek, nasta'iinu la ñuy sàkkoo ndimbal. Mu ni la loo bëgg? Nga ni ko ihdina siraat al mustaqim. Maam Alaaji Malick nag ne yéem na ma nan la nit di gisee nit ni moom naan ko iyaaka naabudu, man yow laay jaamu.
Borom sabadoor bi moom moo yónni waat.
Est-ce que Alaaji Demba Jóob Si?
Nee na bii jigéen ñi la ko mayeel.
Nee na bii jigéen ñi la ko mayeel, ndeysaan.
Alxaaji.
Alxaaji.
Demba.
Demba.
Jóob.
Jóob.
Si.
Si.
Aydara.
Aydara.
Kunta.
Kunta.
Borom sabadoor bi.
Borom sabadoor bi.
Borom poosu góos bi.
Borom poosu góos bi. Allahu akbar. Poosu góos bi de dina masa sarax nit mu xam de. Waaw, moom ay saraxam dama koy ber. Moom bu ma joxee gauche, ma nangoo droite, denc droite. Bu ma joxee droite, ma nangoo droite, denc gauche. Kon fa yaa wayha faanin, Maam Alaaji Malick radiyallahu taala anhu, lan la sampe Tiwaawan? Lan la fi def bi mu ñëwee? Alaaji Malick dafa sempi xërëm yi ñu doon jaamu, sempi ceddo gi fi nekkoon, samp fi wéetal Yàlla, kennal Yàlla. Waaye Abdullah ibnu Abbas day wax ni ñetti aaya, salaasa aaya maqruuna, ku jël benn bàyyi ba des, Yàlla nee na bëgguma. Maam Seydi Hadji Malick yër loolu ca Ruuhul Bayaan, dund loolu. Benn bi mooy ban? Yàlla saabu ne wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, lu mu ciy teg? Wa bil walidayni ihsaana. Yàlla saabu ne jaamu leen ma, wéetal leen ma, bu leen ma bokkaaleeg dara, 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 dara. Xaaji Duudu, xam nga lu mu ciy teg? Mooy sa ñaari way jur, fexeel bay def ci ñoom lu rafet. Duudu, xam nga ci dara? Defe naa ni ñeewoo kenn. Fa nga tolloon ci njàngum tubaab, sa bàyyi ni la bàyyil, ñëw ci lii ma nekk. Billaahi wallaahi talaahi, ña nga ca tolloon doon koo dimbaliwul du la dimbali.
Kon ñaari wayjur, saa bu Yàlla ne wéetal leen ma, jaamu leen ma, li mu ciy teg mooy ñaari wayjur. Kon ñaari wayjur du ñu Yàlla, waaye gannaaw Yàlla ñoom ñoo ñëw. Ñaareel bi, damay dem ci xilaasu maam Seydi Hadji Malick bi radiyallahu taala anhu. Borom yi ba Abdullah ibn Abbas nee na saa bu Yàlla waxee ni aqimu salaata aatu zakata la ciy teg, taxawal leen julli, li mu ciy teg mooy dee leen joxe azaka, mooy dimbalee. Masalu ma yunfiquuna fi hadihi, masalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. Alladina yunfiquuna amwalahum billayli binnahaari sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Qawlun ma'ruufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uhaa adaa wallahu ganiyyun haliim. Yaa ayyuha alladina aamanu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni wal adaa kalladii yunfiqu maalahu ri'aa'a nnaasi wa laa yu'minu billahi wal yawmil aaxiri famathaluhu kamathali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna alaa shay'in mimmaa kasabuu wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Sadaqa Allahu alazim. Julli rek, allahu akbar, asalaamu aleykum, déedéet. Abdullah ibn Abbas ne booy julli danga ciy boole di joxe. Jóob si billaahi, waxuma ko pour nga joxaat ñu. Bu ma sañoo nit nag doo joxewaat ndax daf may rusloo. Waaye xoolal li Yàlla wax ci sa genre. Kiy joxe benn dërëm te Yàlla tax ak dimbali taalibe de. Jóob, Jóob, bu ma rusloo, boo ko waxee bul ma jox, dalay jox. Ah, Yàlla na la Yàlla fay. Misaal mi ma bëgg a joxe Duudu mooy xoolal Yàlla nee na benn dërëm, benn dërëm bi Jóob si joxe wala benn dërëm bi Babacar Mbuub joxe, Ablaye Mbuub, benn dërëm bi mu joxe. Ñëwal fii, moo tax gisoo fi may ñëw. Yow fii laa lay recevoir ci salon bi.
Moytuwul borom sama door bi dalay.
Wóor na Yàlla duma la recevoir ci couloir, salon rek. Yàlla boo ko ñàkkati, booleel ma ci ngañ alxaaji monsieur le maire Demba, da ngay def ngañ Demba. Waaw kañ Jóob si ay dara. Lan laa bëgg a jàngale mooy bu Yàlla nee julli leen, da ciy boole joxe. Joxe, xanaa xamoo ne ku la dàq joxe ëppale la. Yàlla ne Duudu, benn dërëm bi nga jël joxe ko te Yàlla tax, dafa mel ni baykat bi jël benn gerte. Du ma wax pepp dugub, déedéet, benn gerte moom la baykat bi ji. Bi mu jiwee benn gerte, gerte bi saxal na juróom-ñaari gub, ay car. Benn car bu ne am na 100 doom. Kon léegi yow benn gerte nga jiwoon, benn gerte bi saxal na juróom-ñaari car, benn car bu ne am 100 doom. Kon sa benn gerte bi lu mu la jural? 700 la la jaral, moom la la jural. Waa ki joxe nag ay dërëmi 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 dërëm, dërëm bu ne génneel ko 700 dërëm, fu mu jëm? Nga ni Yàlla lii ëppul, mun la déedéet ëppul, ndax man wallahu yudaa'ifu liman yasha, nu ma neex laay joxe. Kon julli dimbalee. Maa ngi dem de, ma dem. Bu ñetteel bi moom la maam Seydi Hadji Malick moom laay ñetteele, ñëw ci Maodo ba tey. Yàlla ne atiu llaha wa atiu rasula. Aaya boobu dañu lënkaloo. Foo fekk Yàlla bu nee topp leen ma rek, la mu cay teg mooy topp leen Sayyiduna Muhammad. Ee gars yi, maam Alaaji Malick, doomi maam Fawade Wele jeeg maam Ousmane, borom septième gaar. Nee naa leen bari waa na koo xam ne dafa taal télé bi taxaw. Booba sax, booba jamono mën naa wax ni télécommande amul. Day ñëw bés bu toog mu tàkk mu taxaw. Bu ma taalee ba pare taxaw, ku ñuy gis? Man mi taxaw.
Bu ma bootee numéro 10, lu ñuy wax 10 bi moo taxaw, ñépp naan maay 10, maay 10. Déedéet, fekk booba 10 baa nga ca télé ba. Yaa puusul pour ñu gis ko, yow rek la ñuy gis, di dem di la tëkkale, di la tëkkale ba lay tëkkaleeg 10 ba. Waaye Maam Alaaji Maalik bi mu taali dafa puus ni: Yàlla, aha, Yàlla, lenn rek laay ñaan, mooy bu ñu ma xam ba ëllëg yowmal qiyaam. Moo tax man lu baree bari buñ ma nee waxtaanal ñu ci kan mooy Alaaji Malik, dama naan leen xalaatuma ko. Mag mu toll ni Maam Alaaji Malik du ñaan ak ñaanam ak ni ñaanam di nangoo, ngeen naan ma waxtaan ci, xaw ma ko. Moom moo ni Yàlla dimbali ma ba bu ñu ma xam ba ëllëg yowmal qiyaam. Xam nga man lan laay jéem a xam? Li Alaaji Malik bind mooy li mu xamle, mooy tawxiid, sunna, tariqa bi. Loolu laay jéem a xam. Mais kan mooy dëgg-dëgg Alaaji Malik? Ah, déedéet, loolu moom duma ko jéem man Tafsir Abdourahmane. Alaaji Malik kan la ñu xamal? Mu ne: yaa gaayis al bahri lil asdaafi indi asdaafun biha durratun a'la min aljalami, Muhammadun nuuru Abdillahi shaybata Hashimin wa Abdi Manafin maa Qusayimi kilaabin murrata kaabin luwayin ghalibin fi'rin malikin nadrin alkarami kinaanatin xuzaymatin mudrikatin ma ilyasin ma mudar alhamrai sirrimi addit nidaran maadan man yujawidu adnanan fa takzibu qad jaa min alalami. Moo tax du ma dem.